Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéey ak konam ba ak képp ko mi ak moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: Allahu ya rahmaanu ya rahimu ya maliku ya quduusu ya mukrimi ya adhabta kulla ma yasuni ila gayri wali xalaqta afdal al ila salli salaatan li tusaffi umri maa salaamin muslihin li amri ala alladi akramtani bi kawni ujubatan minhu li kulli lkawni sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Muy siixa bu am solo, julli ci yonte bi, ñu di ko fekk ci téere bu tedd, bu gàjjaru, bu valoore, muy Nooru Daarini fi xidmatil xaami xanil xaarini. Nga xam ne ku koy jàng moom téere salaatu annabi boobu, da ngay am ay xéewal, sa dënn dafay ubbeeku, da ngay am aw tur, waaye da ngay ràññeeku ci alaxira, da nga fay ràññeeku. Ñoom ñi jàng Nooru Daarini fi xidmatil xaami anil aarayni, di téere bu gànjaru, ci lañ jëlee siixa bi. Mu tàmbalee ko nag ci asmaullahi al husna, indi ci juróom benn. Te xam ngeen ne sun borom mooy walillahi al asmaul husna fad'u biha, Suuratu Axraaf aaya 180. Te bàkk Yàlla ci asmaullahi al husna day waral nanguk ñaan. Nga gis nag mu indi Allah, indi Rahman, indi Rahim, indi Maliku, indi Xudus, indi Mukrim. Loolu yëpp ngir teewlu yërmaane suñu borom ak kattanam ak setal ko ci lépp lu yellul ci moom ak teraanga yëpp. Nag ay caabi la yu ubbi mayuk suñu borom. Kon siixa bi xam ngeen ne am na doole. Kon ñaane ngi ci, kii ngi ci, julli ci yonent bi ngi ci, tawxiid ngi ci, bàkk Yàlla mi ngi ci, tagg yonent bi mi ngi ci. Waaw, kon gis nga yallahu ya rahmaanu ya rahim ya maliku ya xuduus ya mukrim ya, mu woo Yàlla, waaye nag wooye ko ci lenn ci turam yu rafet yii. Tur yi mu tànn mooy Allah. Allah moom dama ci wax rek mooy al ismul jaami, mooy tur nga xam ne moo dajale mboolem secret tur yëpp, mboolem maanaa tur yëpp mi ngi ci Allah. Allah da ngaan kan mooy Allah, ñu ne la Rahman, kan mooy Allah, ñu ne la Rahim, ba 90 tur yi mat ak juróom-ñeent mat. Waaye nag munoo ne kan mooy Arrahman, ñu ne la Allah. Kon mboolem tur yëpp mi ngi ci biir Allah. Mu teg ci nag Arrahman ak Rahim, ñaari tur yi nga xam ne mook Allah ñooy ànd. Xul udduhu Allah aw uddu Rahman ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Kon di tegtale yërmaane ju matale, yërmaane ju sax, ju dappetawu. Nga gis Allah ak Rahman ak Rahim ni mu àndee ci bismillahi arrahmani rahim, ni mu àndee ci alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ci Fatiha. Waa indi almalik, nga xam ne mooy al mutasarrif al mutlaq, ki moom lépp, mooy ki set ci lépp luy wàññeeku, lépp luy manquement, mooy kiy teral jaamam yi di leen jox ci gën mooy al yaa mukrim yaa. Kon xam ngeen ne lii tawhid ju mat sëkk la, bàkk Yàlla ju mat sëkk la. Woo ko ci melaw wi di arrahma, ci melaw wi di màggaay, ak setal ko ci lépp lu yéelu ci moom ak teraanga. Kon siixa bi daf ñuy jàngal ñaan Yàlla, bàkk Yàlla ci turam yu rafet yii. Te tur yii ku ko setantal dalay jural nga jébbal lépp suñu borom, jébbal la yaqin, jébbal la nga am ak dal. Mu ñëw nag ashabtu kulla ma yasuni ila xayri wali xalatta afdila. Yàlla dàqal ko ma lépp loo xam ne daf ma soof ci njàqare ak stress ak aw ay ak lépp, sori nga ko mu jëm ci keneen ku dul man.
Waaye nag saxalal nga ma gën gi xéewal, gën gi xéewal, gën gi may yépp saxalal nga ma ko. Kon fii cant gu mat sëkk, jébbalu gu mat sëkk, joyal sa lépp ci Yàlla ak sant Yàlla ci balaa bi yëkkatiku ak njariñ yi ñëw. Salli salaatan li tusafi amri maha salaamin muslihin li amri. Ñaan Yàlla nag mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, julli goo xam ne nii moo may sellalal sama dund man Sëñ Tuubaa, mooy de sama dund mu fees dell ak leer, fees dell ak réussite, fees dell ak topp Yàlla. Sama dund set set wecc, waaye nag ànd ak sëlmal goo xam ne mooy yéwénal sama mbir yépp. Maha salaamin muslihin, mooy yéwénal sama mbir yépp, sama mbir yépp nekk ci doon mbir yu yéwén. Kon julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñaan nag mu sellal dundam ak sëlmal goo xam ne itam day yéwénal ay mbiram. Kon gis nga ni mu neexee moom siixa bi: ala alladi akramtani bi kawni uxjubatan minhu li kullil kawni. Nga xam ne julli googu nag nanga ko def ca kaw ka nga xamee ne yaa ma teral man Sëñ Tuubaa, ma nekk kiimtaan ci moom ñeel univers yépp, kullul kawni. Waaw, allahu akbar. Ala alladi akramtani bi kawni. Xam nga yonent bi mooy ujuba, mooy kawteefu mbindeef àddina yëpp ak njub yëpp, nekk yërmaane ñeel mbindeef yëpp. Waaye nag Sëñ Tuubaa nee na yow sun borom yaa ma def ma nekk ma itam kiimtaan ci moom ñeel univers yëpp. Wala yow sun borom teral nga ma, def ma ma bokk ci xeetu Sidina Muhammad mi nga xam ne mooy ujubatul wujud. Kon yii sant la, tudd xéewal ak njukkal yi ko sun borom defal, def ko mu nekk kiimtaan ci yonent bi nga xam ne mooy ujub bi nga xam ne ñeel univers yëpp. Daal di nag Seydina Muhammad, kooku mooy sunu sang Muhammad. Waaye julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam ci li teew ak ci li ñëw. Kon gis nga siixa bi yi ci jëlee ci Nuur Daari ni dafa boole tamjidullahi bi asmaihil husna, bàkk Yàlla, tagg Yàlla, kañ Yàlla jaaree ko ci ay turam yu rafet, waaye sant Yàlla ci set gi mu set ci Yàlla dàqal ko lépp lu dul noonu mu jëm ci keneen ku moom, waaye musul ko ci lépp lu ñaaw, saxalal ko gën gi xéewal. Waaye nag sant Yàlla, reconnaître Yàlla mi ko def mu nekk uxjubatan minhu li kulli kawni. Kon siixa bu am solo bu bari ngëneel mi ngi nii. Kon siixa bu am solo mi ngi nii. Kon wakiilu ci Yàlla piir ñëw na ci, joyal sa mbir yépp ci Yàlla ñëw na ci, sant Yàlla ci dund gu sell ak yéwén ñëw na ci. Dund gu sell nag bokk na ci xol bu laab, jëf ju rafet ak yoon wu leer nañ. Silaaxul amri bokk na ci istixaamatul xaal, am réussite àddina ak àllaxira yépp. Sun sëñ bi nee na sun borom defal na ko. Waaye nag reconnaître xéewal sun borom gu ko def mu nekk ujubatan minhu li kullil kawni. Soo ko nag julli ci yonent bi ak ñoñam ak i saabaam. Lii nag siixa bi secret maga ngi ci wuñu njàqare ak leeral xol ak yar sa bakkan ak ku bëgg ay mbiram jub, bëgg ay jëg, bëgg dundam barkeel, bëgg lépp luy aw ay sori ko te ay mu tax ko xéewal, na jàpp ci siixa bi Dafay yar bakkan, di jox, di libéré xol ci aju ci mbindeef yi. Ku koy sikkar, ku koy jàng, day tax sa xol aju ci Yàlla képp rek dong. Day taxa dolli ko ak cofeel ci yonent bi, dolli ko ak topp, day joxe stabilité, di joxe ak dal, di joxe ngërëmal lu Yàlla dogal nga gërëm ko. Kon daal maanaam salaatu ala nabi la, julli ci yonent bi la, waaye sikar la nga xam dafa sikar bu matale boole asmaul husna ak tawasul ak ñaan ak julli ci yonent bi. Lii nag mooy min akmali dikri wa anfai. Lii kat daa bokk ci zikkar yi gën a mat, yi ci ëpp njëriñ. Kon képp ku saxoo siixa bi, Yàlla wuñu sa njàqare, dàq sa stress, yokk sa wërsëg, nga am sell gu am xol bu sell, am leeruk kanam, leeruk dënn, leeruk jëf, am alxaboolu ci Yàlla ak ci nit ñi. Loolu Nuuru Daarayni da koy def. Ku koy jàng da ngay am alxabool fa Yàlla ak ci nit ñi, day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon siixa bi mi ngi nii, comme neex lu la neex nga ko wér di ñett juróom-ñaar 11 ba lu la neex nga def ko bi xushuin wa ta'ammulin. Kon daal waxtu yi ci gën nag mooy waxtu njël wala ginnaaw suba, ginnaaw julli gi, ndax heure yooyu heure nangu ñaan la. Guddi gi boo ko xaaj ñetti xaaj ba ca xaaj mujj ba, heure boobu heure nangu ñaan la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.